Barthélémy nee na day wax. Waa léegi man damay laaj Barth, yow koy waxal yow? Ndax ñun Sénégalais sa wax ji ci ñun la jëm wala ci kan la jëm? Garaawul. Man politiciens yi prensaay damay xool ba ci yàgg ma ne est-ce que ñi ngi ànd ak seen xel? Est-ce que ñi ay boroomi xel lañu daal? Wala yéen politique bi daal moom garaawul, yéen politique bi nu mu gën a saltee gën a baax ba yéen doo leen xool soo leen di def. Barth, dugal nga sa bopp ci ka pax mu rëy moo nga xamante ni balaa nga cee génn di nga màtt sa loxo bi wiccax ko. Ñun de ci dossier Ndiaga Diouf la tudd. Waaw, gëm nañ ni self défense la, wante nag yow comme que Barth, yow ba nga nekkee ci dëkk bi di Sonko Sonkolu ndax dangaa àndoon ak Sonko. Barth, dangaa toog ba ci yàgg nag sa protection yi nga am yëpp nga waddal leen, servir sa bopp Macky Sall te yëgoo ko. Barthélémy Dias, keroog ba nga nekkee maire de Dakar ba léegi Macky Sall dara lijjantiwu ko lu dul nu mu récupérer maire bi ci yow, teggi sa mbubbub député mi, toroxal la ci digg Ndakaaru Njaay. Wante yow daan roog loolu xamoo ko woon, génn ci ba tey de déedéet. Xam nga su ko nit ñi di woowee génie politique, politique bu salte kay moom bàyyee ko ko ak koo mën. Bart, sa maire Abbas Fall moo fa nekkoon di sa numéro 2. Macky Sall su la rayoon ca booba, waa Pastef ñooy jël mairie de Dakar, te loolu Macky Sall xaroo ko ko gënal. Nga yaakaar ni yow Macky Sall maanaam dafa beese ay gardam noonu, nga naan nañu dem waxtaan, ñun xamuñu xeex, patati patata, dugg ci dilu état bi ba ñu teggiloo fa, teggiloo la Abbas Fall foofu, indi la ci seen wet, gasal la kàmb gu ne bëjëx. Waaw, ñun nag yéene wuñ la nga tëdd même su fekkee 6 mois, mais dañ naan 6 mois la rek garaawul, ñu condamné la 6 mois, teggi la ci maire de Dakar, dindi sa député. Léegi fu mu toll nii xam nga yéen yow ñoom toroxal nañ la comme niñ ko bëggee woon, te léegi Pastef du ci jot. Lii la Macky Sall bëggoon, Barth yàq ko may. Ah, beneen bi may laaj mooy Barth su nekkatul député, est-ce que Khalifa Sall dina am 13 député pour mun a bokk ci candidat yi? Moom monsieur na bokk rek. Ba ma leen naan moytu leen Macky, Macky nga xamante ne baayam wi ko yar ci politique, defal ko lépp, moom la jot nguur gi toroxal ko ba mu ne tot. Waaw, boobu ngeen waroon a def très attention. Wante ndeysaan alxuraan xajul ci boppu golo. Yow ñun ñi nga bëgg a waxal moom ci conférence de presse bi laa xamul lan ngay wax. Dinaa dem dëggal déglu la nag, àqu dañ kumpa maag samay mbokk patriote dinañ la déglu si de. Wante li ngay wax yi yëngaluñu de. Fexeel ba nag bu fi wax kenn na génn, ndax sunu frère boobu bàyyi naa. Waaw, nga xamante ni ndeysaan sa procès yi passé sa kër la fanaan ak yëpp, yaa ngi nit lu ko ci kaso bi ci ay tappale. Koo bokkal même koñ mu toog ci koñam nga naan dafa bëggoon taal sa kër. Koo nga xamante ni procès yii buñ la ci woo rek fanaan na sa buntu kër. Wante Yàlla baax na, nañu yóndee yàgg. Barth, yéene wuñ la li la Macky bëgg a kàmbal de, mais kàmb gi moom nag ba Macky di gas dangaa yoroon beneen peel di gas, jéem a yaakaar ni Ousmane ngay suul, ndakate sa bopp nga doon suul te xamagoo ko. Ñu ngi xalaat xool affaire bi nu muy demee, dégg nga, jërëjëf.